Diggante moom mbër bi mën na fel loxo bopp loxo bi wër ko ndomba.
Wër ko ndomba, waaw.
Mais mayu ko espace, daf koo tafu, daf koo tafu.
Daf ko tafu.
Waaw, daf ko tafu daw yéeg ko.
Ah, daan na ko jël bu rëy.
Daf ko tafu daw yéeg ko.
Waaw.
Moo tax Lamine, ku ko jàppale mën na nekk champion. Parce que Talla Gaindé, li ko gën a sonal ci combat bi mooy benn loxo bi mu doon xeexee, waa ji di xeexee ñaari loxo. Waaw, Lamine.
Waaye li koy jàppale mooy xeex lu bari, di contact lu bari.
Walaay, walaay, ndeysaan, walaay.
Ku koy wax nekkul ne xeex lu bari, di contact lu bari.
Xam nga Caaroy dañoo yàgg am ay révélation. Mais révélation yi, bu ñu demee benn cap bi rek, dañuy taxaw. Omar Kane Reug Reug moo ci rëcc. Omar Kane Reug Reug moo ci rëcc. Des na yeneen i xale yoo xam ne ñoo war a rëcc. Sig mi ci ñi war a rëcc ci la bokk.
Batika numéro 2 fa la ne.
Waaw, Batika numéro 2 fa la ne.
Wala départ Brise de Mer numéro 2.
Brise de Mer moomu.
Ak Reug Reug Junior.
Issa Tine, Issa Tine.
Walaay ndeysaan, walaay, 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 Lamine. Mais xoolal, xoolal, xoolal ñu njëkk ña. Ray Sigar, Ousmane Diop.
Ousmane Diop.
Ah, Joos Khadim Ndiaye numéro 2. Ah, Baye Mandione. Xoolal révélation yooyu noonu yëpp.
Wallaay.
Nekkoon ci benn gox. Ñoom ñëpp tey ku ci nekk waroon na nekk roi des arènes.
Dëgg la.
Mais làmb moom mooy doxee noonu. Mais li leen dal ci champion yooyu, bu mu leen dal ci révélation yii doog a ñëw.
Ah oui, ah, xam nga loolu Reug Reug wane na ko.
Waaw, walaay.
Xam nga nee naa la Caaroy, c'est le grenier de la lutte sénégalaise. Caaroy amul benn année la commencé ci Alaaji Modou Kane. Ba ci ñoomin Bugguma. Ba ci ñoomin Papa Kane. Ba ci ñoomin Serigne Ndogol. Ba ci ñoomin Setu Pik. Ba ci ñoomin Sele Dieye. Ñoom Jacques Guitron. Ba fii ñu toll nii, Caaroy fu làmb toll rek indil na la mbër mu ni toll. Révélation ba di dox ba indi ñoom Khadim Ndiaye. Indi ñoom Issa Pouye. Indi ñoomin Ousmane Diop, ñoomin Joos, ñoom Ndaaxa Fay, ba ci papa yi sax Reug Reug nga jaagaan kan. Bi génération yi jeexee, ñu ni Caaroy daal xam naa ne révélation yi gëma mu amati ci la Umar Kan Reug Reug génnee nag ñëw di doxal làmb. Ba tey nag nga gis xale yii ñëw nii, ñoomin Zik egsi fees seen place toll, ñoomin Batika, ba ci ñoomin Alaaji Cika mi ñu tuddee Alaaji Kan. Ñooñu ñëpp di ay xale yoo xamante ni naan ko Reug Reug Junior, ay révélation lañ. Ba ci sax nag doomu Alaaji Kan, am na ci doomu Alaaji Kan bu ñu naan Boy Kan, poids lourd la, il fait 100 et quelques kilos, mi ngi ci ñetti victoire xaw ma ñeent. Moom itamit ma nga ca ëttub kaneen war a génn ñëw fekk si ñii nga xamante ni ñoom ñooy xale yi. Donc làmb dafay yàgg caaro yi. Làmb caaro yi, kenn mënul wax histoire làmb te boole woo leen ci. Moo tax xale bii ndam lii mu am tey, dañuy jàpp ni gox boobu yàgg naa am ndam yu mel noonu. Kon su ko defee, delloo na mbattu ca ndaala.
Delloo na mbattu ca ndaala moom Zik.
Walaay ndeysaan.
Per def na ay révélation.
Walaay, walaay.
Dem na ci démb.
Waaw.
Fàttali ñu champion yi nga xamante ni jaar nañu Caaroy.
Walaay ndeysaan.
Waaye ku wax Caaroy aussi, yaakaar naa ne di nga wax Waalo, ndax gox bu yàgg la ak làmbu.
Waalo.
Di nga wax Fass, waaw. Waalo, waaw. Waalo, loo may fàttali ci Waalo?
Waalo, mën naa laa fàttali ku mel ni Samba Diaw, moo daan taxaw jub xocc di léewtoo. Gis naa sax xale bu ñu naan fils de Samba Diaw, ma ñëw ni ko: "Ndax xam nga sa papa?" Mënu ma déedéet. Ma ne ko Samba Diaw moo daan taxaw jub xocc di léemu di tëfli ci kanam gi, ngay léewtoo mu joxoñ la loxo yi ci kaw, ngay téye baaraam yi mu wàcc an la dóor ci suuf. Yooyu façon song amatul. Ku mel ni ñoomin Madiaw Ndiaye.
Ana Samba Diagne bu Waalo.
Ku mel ni Ñoomin Ousmane Ngom, ku mel ni ñoomin Souleymane Diaw ca Waalo. Ñooñu ñëpp ay ndaanaan lañ yoo xamante ni bi ñuy génn amul kenn ku mën a werante ni ñii, parce que Samba Diaw dafa ñëw fekk ñi mënoon ci làmb ci yooyu guddi, ñoomin Robert, ñoomin Mbaye Gueye, ñoom ñëpp Samba Diaw tënk leen.
Ah.
Tënk seen ñaari tànk ñuy reculer, mu dëj la.
Oh.
Ñëw nekk koo xamante ni buy simmee ko ba jël ngemb li catal ko, mënoo ko da nga naan kii du mbër, da nga naan du mbër, ndax façon ngemb ak tànk yee nañu bindoo, tànk yee dafa xaw a nooj. Waaye ndaanaan yëpp daan na leen. Xale bu mel ni xale bii fii dëkk Géejawaay, ñu naan ko xaw ma fi. daaw Caat Daouda Fall.
Caatu Daouda Fall.
Papa ji noonu la meloon. Daouda Fall bu musaana ngemb ba roof ngemb li, bàyyi catu ngemb li mu lang, du takk téere.
Tojal bi.
Mais dafa amoon pied gauche woo xamante ni moom la daan lal. Heure boo ko ñëwee di ko xool, day mel ni lu lay téye, bu la doolee crochet bi nga wàcc. Dóor na ko fi ay mbër yu mag ñu wàcc di seet xëm sedd guy, ñu naan kan moo def lii, ñu ni kooku mooy Daouda Fall. Waaye bi ñoom Daouda Fall jógee aussi, bi ñoom Daouda Fall génnee tamit, gis nga la fa xew ba léegi. Ba fii nu toll nii, Caaroy ay Waalo ay ndaanaan rek ñoom ñoo fa yàgg a ngemboo di ñëw di wàll si Ndakaaru.
Di delluwaat Waalo. Ousmane Ngom moo doon mbër moo xam ne da daan def naj sa loxo ndax dafa amoon jàpp. Bu la téyee ba nga dëgër ba nga xam ne mënatoo rëcc, mu génne loxo bi. Yaa fay nekkay di esquive, moom day bàcc rek. Dala koy bàcc ba nga déséquilibré, mu plaqué la mbaa mu dóor la nga daanu. Ousmane Ngom meloon na noonu, Ousmane Ngom bu Ndar. Donc Waalo tamit dafa bokk si ñi nga xam ne tey fii làmb yegg si, Waalo Waalo yi ñoo ko fi yeggale li ci ëpp.
Dégg nga ko, Xarim?
Waaw.
Waaw.
Père ak lim la wax ci li nga xamante ne moom mooy Waalo.
Waaw.
Waaw, père ñëw na ci démb.
Non, Père Pala nag, Père Pala neexul ba neexul, mais yéex ngaa rëq tax ndax tey lamb rek ngay wax. Yéex ngaa rëq.
Mais yaa ma laaj làmb.
Yéex ngaa rëq.
Rëquma, damaa damm. Bàyyil di woyofal samay mbir. Tànk bu ñu tabax kay xam nga ne dafa damm. Waaye toog ci kër gi aj tànk bi rek
Ñaanal jàmm ñaanal jàmm, mag du damm ah.
Lamine.
Mag du damm.
Ñaanal jàmm, mag du
Xanaa mag du nit.
Lamine, dafa am écurie yoo xamante ne nii dañoo marqué seen empreinte ci wàllu làmb.
Waaw. Dëgg la.
Parce que ñun révélation ma fa Samba Diagne fi la ñu fekk.
Waaw.
Parce que Samba Diagne moomu noonu bëri naa Gris Bordeaux. Bëri naa ak ay ndaanaan yu bëri te Waalo la doon waree.
Dëgg la.
Ndem si Yàlla si Mafal Sey.
Mafal Sey.
Waalo la doon waree. Ki nga xamante ne moom mooy Aline Sey. Waalo la doon waree. Lac de Guiers 1.
Waaw.
Waalo la doon waree.
Oh.
Kon tey champion yooyu noonu, Lamine, écurie Waalo warul dee ci làmb.
Déedéet, déedéet.
Malgré Lac de Guiers 2 mu ngi koy dooleel, malgré Lac de Guiers 2 mu ngi tegle ay dynamique de victoire yu bari. Mais li may wax mooy ndaanaan bu dëkk biir Waalo ñëw di imposer, parce que dafa am solo, taarix da koy bind quoi vraiment.
Waaw.
Moo tax combat ndaanaan lañu yoo xamante ne nii, Lamine, écurie yooyu waruñu nax saay ci làmb quoi vraiment.
Déedéet, écurie yooyu waruñu naax saay, buñ paree danañ dugg Faas.
Aywa.
Waaye beneen combat ngi noonu.
Walaay ndeysaan.
Diggante Thiès bu Parcelles ak Paquetage.
Mais Lamine, tey dafa mel ni Père Pala dafa bég de.
Non, dafa bég tey, tey dafa bég.
Moo ma laaj. Xam nga man boo ma laajul danga may jaaxal, mais boo ma laajee rek ma mën a tontu.
Diggante Thiès ak Paquetage.
Waaw, combat bu neex. Lamine, Paquetage bi mu fiy mujj dañ koo daan.
Amateur yi ñu ngi togg benn combat.
Waaw, non mais combat.
Am na combat bu ñu togg.
Non Lamine, xanaa xamoon ne ku ci nekk say adversaire da nga koo bàyyi ci journée bi.
Waaw.
Ah, yow dégg nga ma.
Waaw, ku ci nekk say adversaire da nga koo bàyyi ci journée bi.
Dem bëre jeeg keneen.
Waaw, dem bëre jeeg keneen.
Waaye wiiri wiiri.
Waaw, jaari ndaare.
Kon jeex na.
Paquetage ngi noonu nga ne bi fii mujj.
Waaw, bi fii mujj dañ ko daan, doomu jàmm gën la mujjee, doomu jàmm gën daan ko.
Waaw.
Ñaari defet la tegle moom Paquetage.
Ah.
Waaw, parce que Sentel Junior.
Waaw.
Sentel Junior itam da koo daan.
Kon na góorgóorlu.
Waaw, ñaari defet la teg, kii nag ci dynamique de victoire la nekk.
Waaw, kii mi ngi ci 4 combats xaw ma 5 combats.
4 combats xaw ma 4 victoire.
Waaw.
Parce que boo xoolee ci Alliance Baldé la jógee.
Waaw.
Kon combat la boo xamante ne ni Paquetage waru koo ñàkk tey. Mais warul bëre fixe.
Warul bëre?
Warul bëre fixe, taxaw fixe.
Moom Paquetage.
Waaw, ci déplacement la war a bëre. Waaw, warul nangu Thiès jàpp ci loxo gauche am wala mu jàpp ci loxo droite am ci geñoom. Parce que Thiès bu jàppee rek bu fuddoo, ay tànkam moom dootul laal suuf.
Thiès mu ngi ci 5 combats, 5 victoires.
Walaay ndeysaan Lamine.
Waaw, mu ngi noonu, fils de Mama Lamine, Max Mbër, fils de You, Mor Dégagé ak Alliance Baldé.
Walaay Lamine.
Moom Thiès.
Lamine nag seen application bi toj na réew mi.
Waaw, toj na
Yëngal na réew mi. Lutte TV, avec Lutte TV tout est possible.
Yëngal na réew mi kay.
Avec Lutte TV tout est possible.
Lamine, application bi.
Yëngal na réew mi.
Keroog damaa nekk signature ba.
Waaw.
Benn mbër jékki-jékki ne 9 combats 9 victoire la am.
Waaw.
Ma ne ko bàyyi ba Lamine Seck jàpp la.
Keroog am na mbër mu daan ñëw fii.
Fekkee nga daw de.
Am na mbër mu daan ñëw fii ni def na 10 combats xaw ma 9.
Waaw.
Ma ne ma naan ko ah nga wokk ma, ma ne ko kon doxal doxalal. May ko loolu. Ma ne ko amoo loolu de.
Dëgg la.
Amoo loolu.
Application bi moom dox jàmm rek.
Application bi ngi tudd Lutte TV Plus.
Lutte TV Plus.
Waaw.
Toj na réew mi de.
Ndeysaan.
Lutte TV Plus de ku nëbbu defet ba yegg si.
Waaw.